ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salli allahumma ala ashrafil alamin Sayyidil bashar sayyidina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil azim. Amma ba'du, ayyuhal mushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yi fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ma ngi dellu siwaat ànd ak yéen ci seen émission Jilsatu Nabi, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkeel, ñaan sunu boroom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal àddina ak laaxira. Nuyoo yeeg ziyaar yeeg ndokkeel yi, jiiteel ci kilifa diine yi, ñaanal leen Yàlla, sàkku ci ñoom ay ñaan la nekkoon ca seen maam, Yàlla na dottee ko ci seen kaw. Ñaanal waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, Yàlla dollee guddal fan yi, dolli wér gi, ña ca jiitu yal na Yàlla jéggal leen. Ziyaara bu baax, ndokkeel soppe yeeg xarit yi nga xam ni dañuy béggee émission bi, waaye rawatina ñi nga xam ne léeg-léeg ñu jël seeni téléphone woote, wax lu baax lu ne, def seeni encouragement, yal na Yàlla fay leen ci taxawaay yooyu ak cofeel googu. Ñaanal sunu tabarfakalla directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli taxawaayam, dolli ko dëgëral ak personnel bi ci ginnaawam yëpp. Ñaan sunu borom, sunu label, yal na Yàlla yëkkati ko. Ziyaara borom xam-xam yi, waaye teg ko ci loxol sunu sëriñ, sunu magu daara, sëriñ Alxaaji Idrissa Diop bu tafsir Oustaz Omar Diop, mu yóbbaale mbooleem tabarfakalla njabootu rahmatullah alayhi tafsir Oustaz Omar Diop yëpp liggéeyu. Delsiwaat ak yéen Moussa ci niñ ko miinee suba su ne rek ñu waxtaane tabarfakalla jamono yi. Ku ne xam nga ni ñu ngi ci diggante sopp yonent bi ak noonu ki nga xam ni moom mooy waa ji di Iblis, parce que ku sopp yonent bi rek noonu waa ji de, loolu moom sans débat la, sans débat la. Ak ku sopp yonent bi noonu waa ji, parce que waxoon naa la ni bi ñu dajee ñoom ñaar, Iblis ne ko samay noon 15 la, mais yaa ci jiitu. Awulum anta la ko wax, da ko ne yaa ci jiitu yow ñool maa kay sama première noon. Ma jàpp ne nag ni ma koy waxee Moussa, sa noon moom boo gisee sa xarit ànd ak moom sa xel dootul dal. Waaw, soo gisee sa xarit ànd ak moom rek sa xel dootul dal. Ñun ku ci ànd teg Iblis neel sama xel, xelum Nabil Moustapha dalatul ci man. Te mbokk yi, yonent bi de ku yebu fexe ngeen ko laabale ne ay xarit. Moom nag ku xaritoog moom nekk noonu Iblis. Iblis ne ko nag 15 la am, yaa ci jiitu. Ki ci topp ku ji maam imaam bu maandu, mooy ku jiite ba pare maandu moo ci topp, sama noon la. Ñetteel bi nag mbokk yi maag yéen ci lañ nekkoon, mooy ku Yàlla may am-am mbaa mu am daraja ba pare wàcce boppam. Iblis nee na kooku sama noon la, mooy ku wàcc rek nekk noonu Iblis. Waaw, ku wàcc rek nekk noonu Iblis. Parce que xamulu tax Moussa yëgoon ni ku wàcc Yàlla da lay yëkkati, du yem ci yëkkati la, da lay cëral, du yem ci cëral la, da lay may aljana. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tawaadaa lillahi rafaahu llahu, waaye wa man takabbara wadaahu llahu.
Moussa, ku wàcc Yàlla yëkkati la, mais ku yëkkati sa bopp, Moussa, Yàlla wàcc la. Waaw, ku wàcc Yàlla yëkkati la, mais ku yëkkati sa bopp Yàlla wàcc la. Man tawaadaa lillahi rafaahu llahu, waaye wa man takabbara wadaahu llahu. Moussa, bari na ku ñu séenoon mu defe ni woon affaire yi moo ko yor ci loxoom. Léeg-léeg nga dégg ku naan la affaire yi sama loxo la ne. Waxuma moom affaire yi, mais moom la ñuy xëy di wër moom. Moom sax dootoo gis. Kon affaire yi newul ci sa loxo. Coow li moo bëri rek, mais affaire yi newul ci loxol kenn. Gars yi ñuy wax nii rek. Moo tax wax naa ko léeg-léeg, ma ne léeg-léeg nga nekk ci misaal, benn affaire toll ci benn affaire, gars yi na la affaire bi yow la. Bañal de. Dañ laa bëgg a alak. Man maa leen ko wax, loolu moom man mii maa ko annoncé. Moussa, koo dégg ñu la affaire bi yow la, billaay ñu ngi lay bëgg a alak. Maanaam jël nañ wenn yoon wuñ la bëgg a alagee ba organiser yoon wi, boo deful ndànk ci nga jëm, da ngay alku ji. Parce que nit moo gaaw a yëg boppam. Su ko ñëpp nee yow a rek, boo deful ndànk mu defe ni mooma. Waaw, wolof ne ku ñëpp tifli nga tooy. Bu la ñëpp nee yow a rek nga def ne yow la, fekk billaay du yow, doo ci dara. Bu dee cër la, doo ci dara. Su dee wërsëg la, doo ci dara. Bu dee aay la, loo aay, doo ci dara. Moussa, loolu nañ ko seetaan sax ba ci sax fu àdduna rek, nañu xool ci àdduna rek, àdduna nga xam ne affaire àdduna la. Moussa, gis nga footballeur bu yëg boppam sax, bu yàggee léegi dootu ko ñu ko maam mu Yàlla weddi ko. Yàlla xam na ni di wuteeg footballeur bu yëgul boppam. Seet leen li ma lay wax. Footballeur bu yëgul boppam, boo def naa dina football ba màgget, football joueur lay doon. Waaye footballeur bu yëg boppam, balaa moo màgget léegi mu xam ni man ndekete damaa yëgoon sama bopp. Doo defete dara. E mujj di wër club boo football, kenn du la jël. Ah, nga mujj nag nekk nag ab benn waa joo xam ne maanaam remplaçant ngay dugg. Léegi doo doon dara. Fekk Yàlla moo bëggul kuy wane woog di defee ne affaire yi yow la, di ngand ngandalu. Yàlla bëggul loolu. Waaw. Kazaalika topp ci sport yépp nag. Mbër moo foog ni yow nga ba defee ne affaire bi yow la, da ngay xëy ñu naan non, kenn foogul woon sa waay day daanu. Parce que dañoo foog ni maanaam faw ñu xam ne affaire yi du kenn. Bu dee cër la, du yow. Bu dee aay la, affaire boo aay du yow. Maanaam kenn bu mu foog dara moom la. Nañu delloo lépp Yàlla. Billaay Yàlla la affaire bi. Sayyiduna Muhammad ne nag, nit de su wàccee boppam rek, Yàlla yëkkati. Tuuba liman tawaddaa fi gayri maskanatin wa anfaqa maalan jamaahu fi gayri masiyatin wa rahima ahla dhulli wal maskanati wa xaalata ahla alfiqhi wal xikmati. Sayyiduna Muhammad nee na, texe ñeel na ki nga xamante nii dafa wàcce boppam ci fudul sax liñ naan bërëb bu mu warul woon a wàccee boppam. Mooy Moussa, xam nga nit ci këram lañ ko miine, mu bañ faa nekk dara, xam nga. Ci misaal, maanaam nit mën naa am fi ñu ko miine mu bañ faa nekk dara mooy këram. Xam nga këram bu fa ñëwee mën du fa doon dara quoi. Tëdd, sol si vêtement, jaaxaan. Sayyiduna Muhammad ne, maanaam texe ñeel na ki nga xam ni ni mu mel këram, su demee feneen fudul këram sax noonu la fay mel, parce que dafa modeste, dafa wàcc. Am na ñoo xam nag Moussa, boo dajeek ñoom ci jaraay da ngay foog ni kii moom xam naa ni du añ. Parce que dana neew yi façon neew yi di rees façon rees boo xam da ngay ni kii moom du lekk. Xam naa ni moom duñ ko tegal sax añ mu añ. Nit ñi léeg-léeg ñu mel melokaan yoo xam ne rafetul. Nekkal nit rek. Parce que munoo lijjanti ba doo doon nit. Nit rek ngay doon. Munoo fee def lu fi kenn deful. Munoo fee wax lu fi kenn waxul. Munoo fee toll lu fi kenn tollul. Kon nekkal nit rek. Wàccal ànd ak nit ñi. Yonent bi de, texe ñeel na ki nga xamante ni dépensé na alalam ju yaatu ci lu dul mooy Yàlla. Mu ne it texe ñeel na ki nga xam ni dafa yërëm ñi nga xam ni dañoo lompoñ, néew doole. Mu ne ñett ñi de Texe sunu borom ñeel na leen. Waaye mbokk yi, ci biir ñett ñooñu daf ca boole ki nga xam ni dafa wàcce boppam. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun jàppal ni su ma bëggee dem aljana, jikko bi ñuy wax rëy dama koy éliminer. Sayyiduna Muhammad nee na: laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi misqaala daratin min alkibri. Nee na koo xam ni lu toll ni pepp suuf dafa nekk ci sa xol ci rëy, aljana moom doo fa jege, yow doo dem aljana. Waaw, kon nit bu mu nangu mukk ñu koy pousser ci li koy yóbbu mu yëg boppam. Inna allazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Sunu boroom wax nag ci suratu Gaafir, Yàlla ne sama jaam ñi, ñi nga xam ni dañuy rëy rëylu, nañu yëg ne safara la ñu jëm. Te Moussa, gis nga nit rëy rëylu dina ko yóbbu ba mu tere koo jaamu Yàlla. Billaay, am na ñoo xam ni rëy rëylu moo leen teree jaamu Yàlla. Parce que Moussa, nit bu demee ba jumaa ji ci koñ bi doo fa demati, jàkka ji ci koñ bi doo fa dem, parce que sa niveau quoi, sa niveau rangée bi ma toll la, parce que star nga, star. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Man waxuma sax kii dund safaan de, mais Moussa, kii dund diine nag, ki nga xam nee na diine la ba pare star la, mujj na nekk star ci diine ba du dem jàkk. Allahu akbar. Ay way, mbokk yi, est-ce que Iblis naxuñu? Man maa jàpp dañuy nax, parce que loolu moo ko def ci sunu xel, parce que yow ngay nitu diine, ñu def la star ci diine ji, ba yow doo dem sa jàkkay koñ, sa jàkkay koñ doo fa dem parce que star nga quoi. Du ma julli ji jàkk, lu tax? Man xam nga star laa. Allahu akbar. Mbokk yi, moo tax bu ñu dara yu poussé ci nuy rëy, nañu wàccewaat sunu bopp, melaat ni Sayyiduna Muhammad meloon, melaat ni saxaabatul kiram meloon, melaat ni Sëriñ Tuuba meloon, melaat ni Cheikhul Xaaji Maalik ak Seex na Seex Saad bokk mag ñooñu ne ñu meloon. Mbokk yi, bu dee kër Sëriñ Tuuba de, mbaa kër Alaaji Maalik, mbaa kër ñu mel ni ñoom, foog naa ni képp ko doon star kër Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba moo tax nga doon star de. Dañoo xam dëgg rek, Moussa. Ko doon star kër Alaaji Maalik, Alaaji Maalik moo tax nga doon star. Dañoo xam dëgg rek. Ah déet, boo bokkul woon ak moom ba naam doo doon star de. Kazalika boo dee waykatu Sëriñ Tuuba wala nga waykatu Alaaji Maalik ba doon star, ñoom ñoo la may nga doon star de. Alaaji Maalik masul mbanke julli jàkka ci misaal. Heure bu julli daan jot ak lu mu ko fekk, nee nañ dem na jàkka ja. Mam Rawaan Ngom nee na benn yoon lañ masa tardé kabaru armal, kabaru armal, imaam jiitu ko kabar, kabaru armal, benn yoon la ko masa tardé. Diiru li ma ànd ak moom ñuy dund. Mbokk yi, yow ngay way ay xasida Alaaji Maalik, way ay xasida Alaaji Maalik daa tax nekk star ba yow doo demee jàkk suñu kan. Dafa am yoo xam sax nit bu toogee sax xalaat ba war nga xam ni man dañ maa nax rek. Iblis moo non, ku ne ci ñun bu dawalee xale ba xam ne Iblis moo la nax. Way xasida Sëñ Tuubaa nga xam ni ci biir nit ñi la daan ne di orienté nit ñi, gan gu ñëw mu recevoir la, nga toog mu wax ak yow lu baax, ñuy gis muy ànd ak taalibe yi. Ci misaal, Sëñ Saaliw doyul misaal ci njabootam gi ñu mujj a gis ñun ñëpp, doyul misaal ñu doon toogal xale yi ñuy toog ci kaw. Maam yow nga doon, yow nee nga ab waykatu ci misaal Sëñ Tuubaa, way xasida Sëñ Tuubaa, après nga nekk ci star ba nga ne doo génn dem ci nit ñi. Fam yoo xam sax ku toog analyser di nga xam ne yii ay nax la, dañ ñuy nax, keneen moo nekk ci sunu xel yi. Moo tax dama bëgg li ñu jëlee ci màggal gi, jëlee ko ci gàmmu gi, na doon tuuti benn affaire bu ñu jëriñaat. Te nim ñuy jëriñe mooy Iblis nekk sunu noon, Seyduna Muhammad nekk sunu xarit. Lii rek mooy jëriñ gi. Maanaam Iblis na nekk sunu noon ba cité ñu ci ay noonam, Rasulullah na nekk sunu xarit ba cité ñu ci ay xaritam. Loolu rek mbokk yi lu ñu mën a def am résultat bi ñu doon wër ci gàmm gi, doon ko wër ci màggal yi, doon ko wër ci Njaasaan, doon ko wër ci appel bi, doon ko wër, doon ko wër ci jataayu mag ñi. Mbokk yi, kon nanu bàyyi xel ñetteelu noonu Iblis bi nga xam ni moom mooy ki nga xam ne ganiyun la, mutawaadiun, mooy ki Yàlla may dara, may ko cër ba pare mu wàcce boppam.
Mbokk yi, Iblis ne am naa beneen noon, mooy quatrième noonu Iblis. Mbokk yi, quatrième noonu Iblis bi mooy kan? Mu ne mooy taajirun sadiqun. Moussa, dégg la Iblis ki mu def noonu? Dana commerçant boo xam lu mu la wax dëgg la, nee na sama noon la. Allahu akbar. Iblis nee na commerçant boo xam ne lu mu la wax dëgg la, sama noon la. La ilaha illallah. Mbokk yi, mooy nañu jàngal sunu bopp wax dëgg. Iblis nee na commerçant boo xam ne lu mu la wax dëgg la, sama noonu la. Moussa, luñ ciy jàng? Dañ ciy dégg ne ndekete kon wax dëgg bi ko Iblis di jaay, nee na commerçant yi la ko jaayoon. Wax lu dul dëgg. Iblis nee na wax lu dul dëgg bi ma koy jaay, commerçant yi laa ko jaay. Mooy luñ la wax, mën nañ la wax li ci ginnaaw dëgg. Ah Moussa, yow mën naa dégg. Ah, léegi xale yi jigéen ñi dem marché nañ xam li ma wax. Léegi nga dégg ku lay jaay ñambi, Moussa, ñambi naan la day seey. Si yow ñambi joo toggul, toggaanoo ko, noo ci xamee day seey? Bëgg koo jaay tax nga ne day seey. Ah, xam nga wax naa ko, nee naa xam nga léeg-léeg ma dégg jaaykat, Moussa, buy wax def benn jaay, daf may def ay ree ndeysaan. Ma ne man xaw ma lii lan la ndeysaan, xaw ma aay ci, xaw ma jinax yi, xaw ma sëgg dee, sëgg lekk siggi dee, xaw ma. Waaw, doy na. Mais yéen ñu ci rek Moussa moo na nga ci bañ a teg sëgg lekk siggi dee, woo ko nga def ay der yooyu pour lan la? Yëpp ñu teg pour lan la? Bille moo tax gis nga maa ngi ñaan Yàlla na sunuy jaaykat delloo si waat la Umar bun Xattaab waxoon ak Abubakar Siddiq. Xam nga yonent bi daan na wax ni Abubakar rek laa xam ci jaaykat bu dëggu, parce que jaay dafa nekk lu mën a waxloo nit safaan ak ci façon jaay bu mu doon nag Moussa. Jaay sa produit, jaay ci marché, jaay ci lu mu doon. Moo tax bu ma séenee sa ab sëriñ buy jaay maanaam sa lasaraar, damay xam ne yaa ngi ciy boole ay kàcc. Sëriñ buy jaay lasaraar sa ay kàcc la ciy boole, parce que ba nga nee jaay nga commencé dugg ci kàcc. Damay faj nangam, damay faj loo faj, fajoo dara, Yàlla faj ngay faj, nga ne nga bëgg a taxaw publicité na. Gis nga dafa am yoo xam ne nañ ko ba bàyyi ay wax lu dul dëgg. Maanaam am njaay, Seyduna Muhammad nee na la ca baax bariwul, parce que lan la? Maanaam la cay dëgg moo dul bari. Mbokk yi, Iblis nee na nag man jaaykat buy wax dëgg moom noonu laa lay def, parce que da ngay doon xaritu Seyduna Muhammad. Mbokk yi, ñeenteelu noonu Iblis a ngi noonu, mooy taajirun saadiqun, jaaykat bu dëggu. Kenn ku ne xoolal sa bopp fan nga toll ci dëggu, ndax man lu ma wax dëgg la wala dama cay boole lu dul dëgg. Ci lépp nag dama koo wax baatu jaaykat, waaye nit ku nekk ca la nga ne mooy sa jaay. Waaw, professeur bi ñàngale ma mooy jaayam, oustaz ba la muy waaraate mooy jaayam, kazalika ku ne ca la nga ne mooy sa jaay, mbaa yaa nga ciy dugg. Donte nag xadis bi moom ni mu dikke mooy taajirun sadiqun, commerçant bi dëggu noonu Iblis la. Kon commerçant bi dëgguwul moom mooy xaritu Iblis. Maa ngi ñaan la ma daan ñaan laay ñaan rek, Yàlla na nu Yàlla boole ci noonu Iblis yi ngir ñu doon xaritu Seydina Muhammad. Mbokk yi, waxtu wi dab na ma, ma tegaat foofu baaraam, jox leen rendez-vous suba ci juróomeelu noonu Iblis bi, ndax 10 la am ak juróom ci ay noon, te ma ngi janoog Seydina Muhammad di ko ko limal benn par benn. Maa ngi ñaan sama borom, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, mayat ñu mag yéen ñu fekke waat suba ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihaytal umami. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ومن أضل ممن يدعو من